Maa ngi leen di béggee yéen ñëpp. King Boy la, aka Boy Naar bi from Medina la ma mën yee. Maa ngi ni si liggéey laa jóge nii, wàccaguma parce que guddi gi yëpp dama koy job, awma temps dara. Li ma metti sama xol moom laa bëgg a génnee tey. Sama ragoñu xol moo ëpp wàllu ndox baa ngi wala ngante mënu ni ci naan. Ñàkk xëyu ndaw bi lëmbe Sénégal, fii la ëppee te fii la buujoo. Ñàkk nu bëgg liggéey mais amuñu ku nu financé. Ñàkk nu fu nu bayee, waaye boo ko jëlee jaay Adama Sarr dëkkuwaay bu baax sax duñ ko xalaat. Xalaatal démb fii nga toog naan ci pénc bi, soo leen ma falee, soo leen ma falee dinaa saafara seen jàngoro. Ku am doon buur, boo ñàkkee doon taalibe. Paxu dëgg musul xóot, mais du ñëpp ñamee tëb. Ku tëb ñu fal la buur, buur bu dul wéet, wéetaay bu dul sebet jarta tur ay rangooñ. As Babacar yaa aye bu ko jaay doole. Ku nekk sa bés, sa bés bu jotee di nga si jot incha Allah. Laata nga naan kenn àjj ku nu fay nga mer, li nga lebale woon moo baaxul. Ku lebale suukar lem ngay fayeeku, bu dee poobar nag kaani guana ngay fayeeku. Tànn ca bu la neex la. Le passé c'est le passé, mais ba léegi yalwaankat yaa ngi gën di bare. Këru naqar boo fëgg ñàkkaa fa jaar. Lu tax ñuy xas kii di tagg kële? Kii daa am kee ñàkk. Boo amee doon buur ñu tagg la say maam, boo ñàkkee doon taalibe. Maa ngi leen di bégee les gars. Lu jóge ci xol lu ne ci xol lay tàbbi.